Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo Dakar Live TV, di am mbégte jàkkaarloog yéen fii ci Dakar Live TV. Dal leen jàmm seen émission gëstu. Bu ñu waxee gëstu nag, wax ci wàllu xam-xam, rawatina ñi nga xam ne suñu borom am na lu mu leen jox, ñu bugg ko séddale jaamu Yàlla yi, rawatina sénégalais yi nga xam ne dañuy bàyyi xel Dakar Live TV. Bu ngeen gisee ki ñu dalal tey fii nag, yàgg ngeen ko gis muy wax ci lu bëri fii ci askan sunu gaal, rawatina ci wàllu ñaan, ci wàllu xam-xam. Mu nekk Serigne Ahma Lo borom ndaam bi nga xam ne gars yëpp ko jox nopp fu mu ne nii ci Sénégal, rawatina muy def ay révélation yu yéeme. Tey nag waa Dakar Live TV dem wër ko, gis ko, indi ko fii ci Dakar Live TV, baaxee ko jaam yi. Sëñ bi, maa ngi lay ziar. Laataa ñuy commencé suñu waxtaan rek, dama lay bàyyi nga nuyoo mbokki internet Dakar Live TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulilahi taala wahdahu, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajmahin wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi dini. Waa Dakar Live, ñu ngi leen di ziara, di leen ndokkeel te di leen jéggul ci xaar bi boobu tey ak coono beeg yooyu yëpp.
Macha
Di leen ziar, di ziar téléspectateurs yi ak waa site internet yëpp, ñu ngi leen di ziara.
Macha Allah.
Di nuyu tey ziara alxalifa Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ziar tamit waa ahlu ndaam yëpp, barkeb ndaam, bismillah.
Macha Allah, sëñ Ahma Lo borom ndaam, comme ni ma ko waxee samay njëlbéenu wax, dañuy delluwaat ci ginnaaw. Gis nañ ne da ngay génn di def ay sorties lu bëri, rawatina bu ay jànkonte amay ñaari nit war a jànkonteel wala li ci wan mi wàllu football. Mais ci làmb bi la ñu njëkkee. Gis nañ ne yàggul dara ci ay bés, diggante Tapha Tine ak ki nga xam ne mooy Boy Niang, waxoon nga ci nga ne làmb jooju noonu ci match nul lay mujjee, suñu borom def loolu. Bi ca topp tamit mooy diggante Balla Gaye ak Bombardier, nee nga woon yuuxu dina jógee fu ñu ko foogeegul. Ginnaaw ba loolu yëpp amee, sëñ bi, mbir moomu noonu nan la def?
Waaw, loolu comme ni nga ko waxee ci njëlbéen wax ji rek, mooy xam-xam mooy lépp. Alxilmu xablal xawli wal xamali, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Nee na xam-xam mooy jiitu wax, mooy jiitu jëf. Kon lépp lu ngeen dégg ñu koy wax, dañ koo xam ba pare. Mooy li ma leen wax ne leen man seet googu moom laa man. Tey lépp lu ma dëgmal wala mu bëgg caa xam lu ma leer, moom laay waree. Mooy li may jàng sama baaraam yi, sama ñaari baaraam yi, su ma ko jàngee ba noppi, tudd turu nit, ne moom laa bëgg ngeen xamal ma ci moom. Su ma ko ci tëflee, dugal sama nopp yi, lu ma ko wax dana ma jox leer nañ, lu ma ko laajee dana ma jox leer nañ, ak ku mën a doon, ak foo mën a nekk, ak foo mën a nekk ci àdduna. Seet googu nag dékkul loo xam ne ni du ñuy jàngale, parce que li tax ma koy wax mooy sëriñ su bari dañ may woo di ma wax seet gi lañ bëgg nga jàngal ñu ko nag, waaye seet googu nekkul lu ñuy jàngale. Loolu lu ñu doonoo ci ay maam la, ëllëg mën nañ fi suñu doom doon ko ci wala keneen, parce que loolu wàllum rawaan la, wàllum àndandoo la. Ñoom ñooñu ñu xamal lii xew wala boog lu ñu leen laaj. Waaw, lu ñu leen laaj daañuy wax. Loolu nag moo ma xamaloon làmb yi Tapha Tine, Boy Niang, ñu woo ma ci laaj ma ci sarax, ma wax leen ko, làmb ji niil, mais Tapha Tine lañ jox ndam li. Parce que dama noon làmb ji dina niil, waaye ku bëgg ci ñoom am ndam na ma woo, bu ma woowee naa ko am mbokki Tapha Tine nag ñoo ma woon booba ca booba. Biñ ci jógee tamit làmb yi Balla Gaye, yooyu yëpp ci lañ xool ba ci match yi Sénégal yi daw yëpp, lu ci nekk wax nañ ci. Maanaam seet daal lépp luñ ci wax nit dana ko gis nañ ko waxe. Waaw, loolu nag xam-xam la, nekkut ne maanaam lu ñuy làmb la wala lu ñuy kii. Ah, parce que dëkk bi ma bokk, wala bokk askan bi ma bokk, muy ndaam, ci xam-xam lañ leen xam.
Dëgg la.
Ci lañ fekk baax.
Macha Allah, macha Allah. Yaa ngi koy wax léegi, mooy que ne Yàlla may na la loo xam ne da nga ko fekk ci say waajur, waaye tamit leneen suñu borom defal la ko. Mooy ni ngay seetee, yaa ngi koy wax léegi, sa ñaari loxo ngay jël def wax li ngay wax, wax turu nit ki, teg ko say nopp. Waaye dañuy gis tamit booy wax ci li nga xam ne mooy wàllu seet bi, dafa am nooy àndaale benn xadar wala tamit benn mbir boo xam ne tamit dafa nekk plus. Nan la demee noonu?
Waa, xam nga képp nit koo gis mu am xam-xam rek naturelul, maanaam mooy am na ay àndaale, am na tamit ñuy ànd ak moom ñu koy xibaar wala di ko wax. Surtout lii ñuy def nii, bu fekkee triché woo ko, nekkoo ci di def na ko sudul noonu, faaw am na loo àndal. Parce que sëriñ neen du ko def. Nit ku ne di ñëw ci yow, nit ku ne di jox, di la jox ñaqam.
Dëgg la.
Nit ku ne di wax ak yow. Loolu nit ku simple mënu ko, maanaam nit koo xam ne dafa naturel nii rek. Loolu mënu ko dee. Képp koo leen gis muy ñaan, am na lu mu àndal. Bu fekkee ne ñaan nga am ci moom dëgg dëgg dëgg.
Dëgg dëgg dëgg.
Xam-xam bi mu ngi ci moom.
Sëriñ dëgg.
Am na lu mu àndal.
Macha Allah, macha Allah. Léegi nag bu ñu jógee ci wàllu li nga xam ne mooy làmb, ba tey dañuy des ci tàggat yaram. Yàggul dara ak génnoon nga aussi def ay révélation, su ma juumul, ci Sénégal boobu nga xam ne mu ngi foofee ci diwaanu Cameroun ci Coupe d'Afrique des Nations. Ñuy ñaan tamit ndam li ñëw Sénégal. Nga waxoon ay sarax yoo xam ne sénégalais yi nañ ko génne, rawatina fédération bi. Dafa mel ni fédération bi am na ñu la jot a contacter ci mbir moomu noonu nga defoon.
Waaw, xam nga réew mi la ma leen waxoon rek. Équipe bi cat rek moo leen yàgg a topp. Waxoon naa fii tamit ne leen nañ def sarax yooyu ma leen wax. Mooy 22 joueurs yëpp nekk ci équipe bi, nañ leen peese, ku ne ñu xam poids am nu mu toll. Ñu génne ko ay saabu sarax.
Waaw, loolu nga waxoon waay.
Waaw, buñ ma ko jox, buñ ko ku la neex nañ ko jox. Buñ ma sax gis bu leen neexee. Maa ko laaj. Comme seet boobu mooy seet. Jàng li ma jàng tudd ko sama baat, laaj équipe nationale lan mooy seen ñu wax ne ma sarax boobu rek la ñuy def. Bu ñu ko defee, coupe bi dina ñëw. Am na nag ñu ma jot a contact ci kilifa yi. Dañ ma dégg nañ ko, ñu ngi ci. Waaye suñ ko defee, coupe bi dina ñëw. Waaye nag match bii di ñëw nag moom, match Burkina bi.
Waay.
Balaa ñu koy def, nañu génne xarum soonaabe sarax. Loolu dong mooy sarax bi. Bu ñu ko defee danañ gañe Burkina.
Lan mooy xaru sonaabe?
Waaw, xaru sonaabe nag xëy na teefanke yi wala bokk ñi nekk ci dara li xam nañ ko. Su ko defee yooyu bu ñu ko defee, dañ gañe Burkina. Léegi nag su ko defee nag léegi bu fekkee ne nag kii la, bu fekkee ne coupe bi la nag moom, sarax boobu ma mooy saabu yooyu.
Mooy 22 jours yi.
22 jours.
Kenn ku nekk ñu xool sa poids.
Génne ko ay saabu saraxe ko. Loolu mooy indi coupe bi. Bu fekkee nag Burkina la moom, xarum sona bi boobu la ñuy saraxe.
Xar bi dañ koy
Parce que match bi nag dañu yaakaar ne yomb, waaye mën naa bañ a yomb.
Mën naa bañ a yomb.
Waaw, bu ñu génnee sarax boobu nag dana yomb ci ñun lool comme yeneen yi ni yombee ci ñun. Waaye parce que nag ñoom it dañoo mystique lool, te itam équipe bi tamit dafa am sëriñ su koy xeex.
Mooy Sénégal.
Waaw.
Ci Yàlla.
Sénégal dafa am sëriñ su koy xeex soo xam ne nii duñ dëkkuñ ci réew mi de, duñ ay sëriñ réew mi de. Mais ñi leen jël waa réew mi lañ ngir bañ fédération bi am ndam, waaye tamit ngir bañ tamit Voilà.
ministre bi am ndam.
Moo tax nag góorgóorlu baax a baax a baax ci fexe ba équipe bi am ay sëriñ yu leen di ñaanal. Buñ ko amee danañ jël coupe bi. Man de maa ngi leen ñaanal gratuitement, bu ma kenn fay dara.
Te yaa ngi koy def sax.
Gratuitement, bu ma kenn woo itam naan ma c'est-à-dire na gratuitement laa leen di ñaanal. Li ma mën yëpp maa ngi koy def. Am naa dog yu ma leen di defal waxtu wu ñu football ak dog yu ma leen defal waxtu wu nekk. Loolu moom maa ko participé ci sama réew.
Waay.
Ndax bu ma ko mënoon dinaa war na maa solo armée, dem défendre sama réew wala défendre sama couleur.
Dëgg la.
Su ma ko mënu nag, comme ñoom ñoo ko def nag, ñun lan lañ mën mooy ñaanal leen. Kon nañ ñaanal équipe bi ñu am ndam, bépp sëriñ na ci jàpp, parce que ndamu réew mi la, ndamu Sénégal.
Ndamu Sénégal Macha Allah.
maa ngi ci ñaan fu ma toll.
Sëñ Axma, da nga wax lu am solo, mooy ne dafa am xar boo xam ne moom la ñuy saraxee, muy xaru sonaabe, su ma jumul moom nga wax, ah, te teefanke yi xam nañ ko. Waaye nga wax tamit lu am solo, mooy contre Burkina dafa nekk match boo xam ne bu doy waar la, nañ ko bañ a caaxaanee. Waaye tamit lan ngay gën a ñaax ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi aussi?
Waaw, sénégalais di leen rek laa leen di ñaaxee. Te waxtu wu nekk moom la jullit war a ñaaxee moromam, mooy nañ dellu ci Yàlla, tuub dellu ci Yàlla. Te dëggu tey dëggal. Te bañ yàqante bi ak waxante lu bon li, yooyu yëpp jaru ko. Balaa yàgg ñëpp dañuy faatu. Boo aree lii ay at yu néew ci ginnaaw, ñi fi nekkoon kenn nekkatu fi. Comme dee day am nag, nañ rafetal dundin bi. Te yéenante jàmm ci xol yi. Man damay faral di wax ne lu ma lépp lu ma yéene nit, Yàlla na dal sama kaw.
Amiin.
Li mu yéene sama bopp laa yéene ñëpp.
Macha Allah.
Waaw. Kon beneen bi ci topp mooy maanaam ñu fexe ba xam bu baax a baax fi ñuy teg suñuy tànk. Xam bu baax a baax a tax li ñuy def. Rawatina xam-xam bi ñuy yëngu.
Dëgg la.
Damay faral wax ne ñi may jëflanteel, képp koo xam ne nii mas nga maa yónnee xaalis woo ma jotoo ma, wala nga yónnee ma xaalis ma la doon jox, am lu ma la jox, jox ma la ko, la ma daan wax rek laay wax. Bindal plainte nga indil ma, ma dem police fay la sa xaalis.
Waaw, bëri na, bëri na trop.
Wala nga capturer écran bi. Xam nga ko envoyé xaalis écran dama bu dee Wave la dina am ba ci seet gi may sax damay wax ne képp ku ma envoyé, ma seet la gisuma la, woowal waa Wave ñu joxal la sa xaalis. Xam nga loolu yomb na.
Yomb na.
Boo woowee Wave ne 10 000 yi ma envoyé, maa juum sànq. Kii laa ko envoyé, wala 5000 bi wala 1000 francs yi, dañ la ko joxal automatiquement.
Dëgg la.
Nit ki noonu dem ku ma xam mën naa mas naa laa mas nga ma envoyé sa xaalis, mosu yónnee wu ma la garab, wala da nga may woo jotoo, wala dama laa boole ko wala dara, capturer xaalis bi sa mbokk mu nekk Sénégal nga envoyé ko discussion yi.
Ok.
Mu dem police.
Loolu de leer na.
Bu demee police, bu may daggal pen police moom ko ñëw nga wuy. Yaa amel kii xaalis, discussion yaa ngi nii, fay ko xaalis. Amee lu ma kenn dara, li may wax sa jóg. Amee lu ma kenn dara. Kenn musuma envoyé sa xaalis woo ma jotoo ma, kenn musuma envoyé sa xaalis ma boole ko la, yónnu ma kenn dara. Macha Allah, ñi may liggéeyal ñëpp ñu ngi liggéey correctement. Képp ku ci am preuve bu capturé ko dugal ko ci internet bu la neexee. Xam nga décision moom boo capturé ñëpp.
Waaye ñëpp gis ko.
Wala nga capturé ko yónnee ko say mbokk neen sa ñax ma loo mii dama doon jëflante ak moom, moom borom daam nañ la waxoon lii, joxuma xaalis li ma waroon jox, jotuma ko.
Jotuma ko.
Yóbbu ko police. Bu ñu doon def loolu léegi tey ñëpp
Waaw, léegi ñu xam ñi mën ak ñi mënul de.
Waaw, parce que man askan wi ma bokk, ñun ci njub la ñu xam ak sell ak jubal.
Macha Allah.
Mooy askanu ndaam, askanu loo. Kon loolu nañ ko xam, ñun ci loolu la ñuy dox.
Kàddu yi am na solo, macha Allah. Sëñ Axma, bu ñu jógee ci loolu nag dañuy wax ci wàllu politique. Gis nañ ne yenn saa yi da ngay génn di wax ci tollaayu réew mi ci côté politique. Ci élection locale yi ñu génn, mun nañ ne yooxu jóge na fu ñu ko foogeewul. Mun nañ ne ci lu bëree bëri ci askan bi, Yewwi Askan bi yeewi na fa askan bi. Waaye gis nañ ne coow dox na ci jamono ji ñu dugg, muy diggante Bougane Gueye Dany ak njanu Pastef yi. Benn audio bu ñaan Bougane Gueye dafa wax benn wax ba dem saaga ñi nga xam ne ñooy waa Pastef yi, ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko yi. Diggante Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, lan nga ci gis?
Maanaam du ma ne Bougane Gueye sax rek, waaye Sonko képp ku ko xam, ku xam dëgg-dëgg mbiram, xam biddéewam fi mu tege, xam burjoom dëgg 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 dëgg, doo ko attaqué, doo ko wax dara loo xam lu kii la. Même bu doon président de la République sax dana am problème.
Ah bon?
Waaw, Sonko moom, képp ku bëgg jàmm, parce que nit day toll des fois ci ay guddeem.
Waay, c'est vrai.
Bidéewum fekk muy dox, kenn du ko attan. Biddéew yi dafa am biddéew yoo xam dañoo foorante gën a kiyante. Sonko fi mu nekk nii, bu dee ñiy dox ci politique bi, ñoom ñëpp moo leen gën a kawe biddéew, gën leen koo tàngale. Ku ko ci attaqué da ngay am problème, ku ci ànd ak moom nag am jàmm.
Ku ko ci attaqué daal da ngay fay.
Da ngay am problème. La gën a woyof sax ci mooy fay. Boo amul gàllaaj dëgg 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 mën ngaa faatu.
Wala nga ami problème yoo xam comme lu mel ni kii, xam nga lu mel ni te kii wax aw njombe la wax. Aw njombe boo ko déggee mooy wax loo xam ne kenn xaaru ko woon ci penc Xam nga saaga fi ne ñëpp koy def.
Waay waay waay, kilifa. Waay waay waay.
Waaye saaga ci lieu public.
Waay, musuñ ko xamee moom.
Voilà, mais saaga ñëpp koy def fi ne. Ñëppay toog seen i kër di saaga seen doom, wala ngay saaga nii, wala sa xarit, wala yu demee noonu.
Dëgg la.
Mais saaga ci public moom day loo xam dafa ñàkk teggi. Beneen bi toppit mooy tayu ko. Parce que nit des fois boo koy attaqué wala nga am loo ko dencal, ay rawxaanam ñooy ñëw xabtal la. Mën ngaa wax lu rëy wala nga def lu rëy wala musiba dal la. Ah talu tayu ko, tayu ko. Moo tax naka naan bu moo sañoon moom moo sax moo sañoon day ànd ak moom, parce que moom Bougane bu ànd ak moom seen tabiix yi ànd na, te bu ñu àndee lu mag mën nañ koo taxawal.
Ñoom ñaar.
Waaw, moo gën mu fenqoo ak moom na ànd ak Sonko, waaw.
Macha Allah, ndam li Ahmed Aïdara.
Sonko nag ñi koy xeex bari nañ lool nag. Waaye ñi ci am ndam ñu néew lay doon.
Ñu néew lay doon.
Waaw, moo tax fu mu toll tamit nay ñaan lu baax a baax a baax.
Muy ñaan lu bu baax a
baax, tey ñaan lu ci lu sell. Di ñaan lu ci ñu koy duggal xalwa, ñu koy.
Kon mun nañ jàpp ne ñi ko jege sax am na ñu koy xeex.
Waa de, Sonko na jàpp ma ne ku ko jege ñu koy xeex. Déedéet, xanaa ñu ko sori ak ñoo xam bëgguñu ko wala ñoo xam dañ koy opposé. Mais ñu ko jege moom.
May daal na gën a moytu daal.
Waaw kay, na gën a moytu. Te mu fonk ñaan, rawatina ñaanu kurus ak saraxe ngir jëm Yàlla, ak itam di sangutu ci lu leer.
Ci lu leer. Li ma bëggoon a wax léegi rek mooy kaawu Ahmed Aïdara mu bett ñu bëri, ndax ñu bëri foogewuñ ko woon, ñu koy félicité ci ndamam loolu noonu. Géejawaay bi mu jël doon fa maire, mbaa yan bi dina oyof ci moom, ndax coow
Waaw, xam nga élection yi bi mu tàmbalee waxoon naa ne ko, nee na yuuxu dina ji fuñ Xam nga da dul baax des fois nit di dem ci dara, waajal def ci xaalisam yëpp, nga naan ko doo gañe.
Dëgg la, dëgg la. Doo gañe.
Te du turam directement.
Dëgg la.
Xam nga loolu sax yoon da koy bañ. Moo tax yu ci bëree ba duñ ko bëgg a leer na, waaye ñun suñ nee yuuxu jub ne fu ñu ko fekku rek moom mooy ñi ngi bëgg a wax ne lu ngeen foogul woon mën naa am.
Waaye ki ñuy xeeb mooy
Comme fi combat Balla Gaye Bombardier bi ma Bi ma tënkee bu pare daan ne nag am na mbër moo xam ne ñu ngi koy tere jën mu di ko lekk.
Bombardier bi, waay.
Boobu moom laa jublu woon a wax. Beneen bi toppit mooy ma ne yuuxu duñ ko dina jub fi ñu ko fekkul mooy ñu bari dañuy jàpp ne Balla Gaye mooy daan Bombardier. Kon xam nga am na wax yoo xam ne wax ju yegg li olof wax ju yegg.
Dafa ko moom.
Maanaam am na wax yoo xam bu ñu tënkee rek borom xel yi daañu xalaat. Voilà, loolu moo ci nekk.
Man mun nañ ne kon liggéey bi daal incha Allah dina woyof ci kaw Ahmed Aïdara kon.
Ah waaw, bu baax a baax a baax. Parce que nit bu fekkee aw askanam jox nañ ko bopp rek, lu bari lu mu bëgg mën na ko am. Waaw, koo mën a gis ci àdduna rek bu ko askanam joxee bopp rek, wala te askan gi yaa jox nañ ko bopp, ndax majorité ba moom moo ko gañe.
Macha Allah. Si seet gi ba tey, gis nañ ne liggéey bi suñu borom am na lum la ci may. Waaye duñ càggan tamit, am na loo xam ne moom nga gën a taxawee di ci liggéey. Lan nga gën a taxaw di ci liggéey si sa wàllu liggéey?
Waaw, ku Yàlla may lépp amut. Suñ borom da lay may lii, lii nga tële ko.
Dëgg la.
Waaye li ñu gën a spécialisé wu bu seet jàllee ba noppi, seet moom réew mi maa ci man.
Waaw.
Li may seetal ci leer ak li may génn ci seet.
Li nga wax léegi maa ngi koy soog a gis.
Kenn ku koy génn seet.
Seet ci loxo.
Te ku ma seetal di nga xam ne maanaam sëriñ musulaa seetal wala boog sëriñ musulaa wax li ma la wax. Waaw. Beneen bi ci topp mooy lu ki mel ne ndoxum siti, ñun dañ koy faj.
Ndoxu siti.
Lu ki mel ne hémorroïde dañ koy faj interne. Lu ki mel ne impuissance sexuelle dañ koy faj. Ndoxum siti nag ni muy dalee góor noonu lay dalee jigéen.
Dëgg la.
Ni muy tëlee jigéen noonu lay tëlee góor. Ni jigéen di toogee di lu yàgg doo am doom wala mu taxaw. Noonu da koy def góor. Parce que ni ma koy faral di leeral ba bi set, maanaam deret ji daf feebar bi dafa nekk ci deret ji ak sidit yi. Su ko defee da nga gis góor ñoo xam ne nii seen sperme dafay oyof. Da nga gis góor ñoo xam ne nii mënuñu am doom parce que seen wallax njaan moo foorul.
Moo foorul.
Gis góor ñoo xam ne nii dañuy yéex a yëg seen bopp. Beneen bi toppi mooy duñ yàgg ci kaw jigéen. Beneen bi toppi mooy seen affaire dafay nekk ci diggante dëgër ak ñàkk dëgër, maanaam seen awra du dëgër na mu war a dëgër. Ñii seen yaram yi dafay tàng jër, ñii seen suuf tànk yi mooy tàng jër, ñii seen diggante baaraam yi mooy xeeñ. Wala muy am day tooy. Ñii seen tànk yi dafay xar. Ñii seen awra yi mooy delluwaat, parce que nee naa la ci dara jàngoro yi ci séddit yi lay nekk ak deret ji. Bu nekkee séddit yi nag noonu lay tàmbale di fas séddit yi, moo waral nit ki awraam di dellu. Awra bu dee dellu nag da ngay gis ne maanaam da ngay gis awra day dem ba day tuuti, moo amee ndigg luy metti wala tànk yi nagam wala digg ginnaaw gi noonu di metti. Loolu bu fa tollee rek mooy nit ki am na hémorroïde. Hémorroïde nag kenn du dal kenn te fekk ne amul siti ba pare. Koo gis mu am siti rek bu yàggee mu jël ko hémorroïde. Waaye hémorroïde kenn du ko am kese te amul siti. Su ko def ñu bari nag li tax seen faj du baax mooy dañuy dem ci sëriñ ne ko hémorroïde laa amee rek, mu faj la jox la garab hémorroïde, mën na ko dànk nag mu tane. Mais yàgg yàgg dañuy ñëw parce que siti ba lañ fajut. Parce que siti bi li ma koy wax waxee bët bi seen mooy base principale bi mooy siti. Comme base principale bi mooy siti nag, léegi siti moom dañ koy faj ba pare.
Moom la ñuy faj ba pare.
Doo ko faj hémorroïde, Doo ko faj nag impuissance sexuelle.
Hémorroïde bi.
Boo impuissance sexuelle bi ñu fajoo nag, moo war a sëddi di tàlliwaat, nga gis awra bi di génnaat di yokku, parce que awra sëddi rek la ak yàpp, du yax du dara. Moo waral boo ko garab yi ma lay jox boo ko jox te nag faj mi 7 jours la, wax naa ko képp ku ko am bu ñu la ko fajalee 7 jours boo wér ñëw ñu dal la sa xaalis.
7 jours.
7 jours.
Mooy sa wàllu liggéey.
Wàllu rab.
Rab bi.
Wàllu tëju de, man ki ma gën a aay sax mooy nit ki ami problème jooni jooni, maa ko xam dafa am problème bu urgent. Moo xam lu mën a doon, moo xam te am ak jëkkëram problème, moo xam dafa am problème bu yoon, moo xam problème bu mën a am. C'est urgent yooyu moom urgent lañ koy dindi, moo xam coow lu mën a doon nag. Bu dee nag koo xam nag moom dafa am yii ma la wax nii, moo xam ay rab la amee, moo xam ndoxu siti la amee, 7 jours duñ ko romb ak moom.
Li ma ci jaaxal.
Tey 7 jours yooyu ma waxee tamit, li may wax ba du set rek, bu rombee 7 jours ñëw ñu dala sa xaalis.
7 fan.
7 fan.
Kon yaay borom 7 fan.
Duñ ko romb.
Li ma ci jaaxal, dafa am sa naataango sëriñ booy génn saa su ne di wax ne rab amul. Ñiy wax ne rab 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 dañoo bëgg a lekk xaalis jàmbur yi.
Ah déedéet, loolu Sénégalais yëpp xam ne rab am na. Loolu bu ko nit waxee, kookee la ñuy weddi. Ndax olof yi lu ñuy wax, bukki ne na lu ñëpp waxee dëgg. Bukki ne lu ñëpp waxee dëgg. Léegi yow bu ñu la waxee amoo rab sax, yow sa bopp xam nga am nga rab. Bu ñu la waxee amoo rab, yow sa bopp war nga xam ne am ku amul rab amul.
Amul parce que.
Waaw, léegi yow bu fekkee ne moom day weddi rab am na. Ba bi seen mu gis fi nit di yuuxu di daw.
Di daw.
Ñu ne rab a koo def. Ba bi seen nga gis nit di gént di sëy. Rab a koo def. Gis koo xam ne day toog di mer te kenn du ko def dara.
Waaw, loolu de mooy àndandoo.
Toog di mer te kenn def la dara. Rab a ko def. Am ñoo xam ne ñu tëdd ba guddi di sentir ne am na ko nekk seen wet.
Dëgg la.
Tëdd ba guddi ngay gént ne maanaam dañ la doon dóor. Ngay gént ay gént yu bizarre.
Dëgg la.
Lan moo la def loolu? Rab dafa am, seytaane dafa am. Rab na dafa am ñetti façon yu muy dugg ne yu bokkul. Dafa am ñoo xam ne dañu amee lu ñuy wax rabi cosaan, mooy seeni maam ñoo daan tuuru, amoon ay xàmbu wala ñu daan dëpp. Ñu juddoo ci famille boobu, xëy na ñàkk koo gëm wala ñàkk koo fonk ni ñu ko war a fonk, yooyu topp leen di leen sonal. Ñu jàng ba pare duñ mën a liggéey, ñu toll ci sëy duñ mën a sëy, ñu dem tukki seen dara du baax, seen mbir yëpp tëju, ñu ami problème nekk ci xat-xat. Loolu wàllu rab daf koy def. Am ñeneen ñoo xam ne ni tamit dañu amee lu ñuy wax coro rab. Maanaam góor lañ mais dañu amee coro rab. Di tëdd di génn di sëy. Waaye yow sa tubay tooy.
Dëgg la.
Ñuy toog tamit fa kii, maanaam relation bu ñu am.
Mu yàqu.
Doonte ndaw sax da leen di bëgg ba bëgg, dañuy xeexee xuloo moom. Du leen def dara. Ñu pétale ci kawam. Comprendre nga? Wala mu leen téye seen wàllu néew kàttan. Fi ne nii impuissance sexuelle ñaari façon la yu bokkut. Am na ñoo xam fi ne nii dañu amee li ñuy wax impuissance boo xam ne nii seen awra day dëgër këcc ci toll ni mu war a toll, dijji, diis, rëy. Mais duñu yàgg ci jigéen une minute.
Ndax rab bi.
Dañuy wàcc. Parce que rab bi nga amee yow wala ilaa ndaw si ngay jëflante peut-être dafa amee rab. Rab bi dafay fiire ak moom. Léegi dafa am bànneex bu mu la imaginer, boo commencé dem ci kawam rek dafa am bànneex bu mu la imaginer, automatiquement da ngay daal di éjaculer. Comprendre nga? Léegi nag kooku même bu dee sa soxna sax, pour ngeen am doom day jafe. Lu ëpp bu ngeen jëflantee ba pare, da ngay gis li jigoon ci yow dem ci moom. Dafay génnaat.
Day génnaat.
Maanaam sperme bi da ngay gis day génnaat ci biti. Pour ngeen am doom dafay jafe. Fu ngeen toll tamit da ngeen am problème. Coow bu même boo génnee mën ko namm ñeewante ko, mais boo ñëwee ci kër gi lu ndaw rek nga pétaaraat ci Yuuxu nangam sax.
Nga pétard ci kaw. Loolu rab bee koy def. Kon leer na ne kon rab am na.
Loolu rab moo koy Voilà, moo tax ñiy wax ne rab dafa amut dañoo xamul rek, dañoo gàtt xam-xam. Koo dégg mu koy wax dafa gàtt xam-xam.
Dafa gàtt xam-xam.
Rab nag olof yi ñoo ko tuddee rab. Waaye baat bi ci arab jinne la.
Jinne la.
Jinne moom, parce que nit ak jinne rek la Yàlla wàcc ci kaw.
Waaw, benn la.
Jinne yu bon yi nag ñooy fàdd nit ñi, di ànd ak nit ñi, di leen sonal ak yooyu Moom la olof tuddee rab rek, parce que jinne Yàlla may na ko mu mën a soppale ko muus, mën a soppale ko jinax, kaña, si ndax, bar, jaan, lépp.
Waaye ñooy dajeek ñoom. Muus. Lu ne waay.
Léegi nag doomu aadama nag yooyu ñoom rab la ko tuddee. Yow looy dégg rabi àll yi ngay xam nga. Muus rabu àll nga koy tuddee. Xaj rabu àll nga koy tuddee. Rabi àll yi ngay wax, rabi àll yooyu nag moo tax nag léegi buñ gisee tey jii, buñ gisoon tey jii jinne soppaliku bukki, lu ñu wax? Doone jinne ji rabu àll bi ngay wax.
Rabu àll bi ngay wax.
Loolu moo indi baatu rab rek, mais nekkul ne rab maanaam dañ naan lu amul la. Kenn du ko weddi jinne, parce que jinne mooy rab.
Mooy rab.
Léegi su ko defee nag léegi am beneen bu ñuy wax saddum jinne. Mooy li daan dal xale ci école yi.
Ok, waaw.
Ñu koy tuddee jinne may mun a nangam nangam.
jinne may Waay.
Loolu noonu mooy saddum jinne, moom la olof di wax saddum jinne. Am ñu koy woowee saddum rab. Li lay xam rab am na rek mooy am na ñu koy woowee saddum rab, am ñu koy woowee saddum jinne.
Saddum jinne.
Mooy xale bu jékki-jékki rek di kadd kaddi.
Kadd kaddi.
Yuuxu, wala mu jékki bëgg a futteeku, wala di daw, waaye di wax ay wax, di waxtu.
Waaye ay jógee ma puusal fii.
Voilà, yooyu noonu mooy saddum jinne. Kon ñetti façon yooyu la rab di duggee nit. Bu mu ci mën di dem dañ koy faj juróom-ñaari fan. Ak ko toogal 40 ans sëyoo, toogal 40 ans amoo borom kër wala amoo soxna, dañ koy faj.
7 fan.
7 jours du ko romb, bu ko romb ñu joxaat la sa xaalis.
Sëñ Axma Lo borom ndaam Leeral lépp.
Mbooleem fee yi nga xam ne daf la koy def yëpp du romb 7 fan nga yëg ne dalatu la.
Macha Allah, macha Allah. Léegi sëñ Axma, beneen laaj bi mooy foofee ca 2S émission confrontation yi invité woon nañ fa ay sëriñ, coow li bëri woon na, ñoom ñu ne ay féticheur lañ tuddee seen bopp. Li nga noonu nga gisee woon mbir moomu foofu?
Déedéet, ñu gàtt xam-xam rek laa fa gisoon nag. Waaw, ñoo xam ne ni nag dara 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 dara.
Sëñ bi, gars yi wax nañ fa de, gars yi borom xar géej gaa ngi fa woon ak waa ji noonu rendi ginaar gi teg sàngara si xaw ma.
Dara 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 xamuñu ko. Nit ñi ñoo war a yeewu xàmmee xam-xam ak lii nuroo xam-xam te du xam-xam. Maanaam man boo gisee sax internet bi néewuloon sax sama mbir de, mais dama jékki-jékki rek dugg ci, ndax dama dugg ci mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne saa yu ngeen bàyyi ñi xamul ñi wax, yéen ñi am xam-xam da ngeen am bàkkaar. Maanaam ñi fekk ñi xamul, buñ fekk dañ leen bàyyi rek ñoom rek ñu toog di wax. Nekk ci internet bi wel wel wel, yow mi am xam-xam toog di leen seetaan, yow rek da lay jàpp. Yow bu boobaa nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow da ngay am bàkkaar, parce que yaa ngi seetaan lu war a yàqu ci population bi.
te ñu ngi lëndëmal
Nee na nag da nga cee war a wax sa làmmiñ, boo ko mënul nga dindi ko sa loxo, boo ko mënul nag nga naqarlu ko. Waaye balaa ngay naqarlu nag, tey yeneen mooy am, da ngay def yeneen mooy.
Macha Allah.
Léegi nag loolu moo tax nag ñun ñu génn ci wax, waaye internet sax doon woon suñu mbir. Waaw, léegi nag mooy nag yooyu daal, wax dëgg Yàlla, doo xam-xam.
Jàpp mun na kon daal li mu mën a jàpp daal mooy ñooñu daal naxa sa xëndëng la.
Déedéet, kenn amu ci xam-xam.
Amuñ xam-xam.
Amuñu dara ci xam-xam.
Waaw, te ñoom ñu ngi dawal ci oto yu baax yi, ñu ngi encaissé gars yi de pourtant.
Waaw, xam nga nag réew mi, li ma la wax sànq rek, naxaate bi moo bari, moo tax ma naa la tey rek ñu bari ci ñoom.
Te njaayam ndox mi.
Ñu ci bari ci ñoom. Kenn ku ci nekk yaa ngi amee ay bor yoo xam wala ay problème yoo xam ak client yi jox la seen xaalis di la woo nga bloqué leen wala dootu la jot. Yooyu bari bari na ci bët sa client damay woo ma ko mën ne man li ma leen wax daa leer. Ku ma ci mas a bloqué wala nga am xaalis, yóbbul police wala nga capturé ko wane ko.
Te ñoom ñooñu kon yaa ngi am ay client ñu ngi la ñu booleeg ñoom.
Ah kañ day am, xam nga Sénégal la moo mel noonu rek, dafa mel ni sax ñi dul wax dëgg sax lañ gën a favoriser que ñuy wax dëgg.
Waaw, Sénégalais tamit daa naqaree waxal de.
Loolu mooy li ci nekk.
Mooy loolu. Laaj bi ci topp laataa ñuy tàggatoo, ndax nag lu neex du doy te xam-xam génn na fi. Gis nañ cas boo xam ne ñëpp a ngi koy waxtaanee tamit, am na tur ci réew mi ndax ñëpp a koy bàyyi xel fu mu nii, mu doon ab influenceur di Adamo. Ginnaaw ba ko amee ay yenn tuuma yu teg ci kaw ndoddam, moom mu génn wax, waaye tamit def lu ëpp, wane li nga xam ne moo nekk loo xam ne dafay nëbbu ci moom muy awraam. Nan nga gisee mbir moomu, noo ko jàngatee?
Waaw, xanaa di ko conseiller en tant que sëriñ, en tant que nijaayam, en tant que magam, en tant que léppam. Mooy nit dafa war a xam ne àdduna du benn fan. Àdduna da ngay toll ci âge bi, jóge ci âge boobu dem ci benn âge, te âge bu ci ne rek boo fa tollee am na lu mu laaj.
Dëgg la.
Imagine moom war a toll ci doon mag, doon ab paa, war a dem ci jàkka jàkk nangam sangam. Te fekk ne lii mi ngi woon ci internet bi. Loolu dama koy conseillé ne ko na ko moytu bu baax, te njuumte njuum na moom sax nangu na ko. Dégg naa ñuy wax ne moom mi ngi rectifié.
Waaw, jégalu na, baalu ne dafa juum.
Njuumte la, parce que loolu fi ne ni sàkkara. Xam nga mooy sàkkara, mooy awra. Fi ne sàkkara boo ko bindoon bind sekkare ñoo yam. Borom rek moo ko war a gis.
Borom rek ko war a gis.
Secret borom dong moo ko xam. Wala bokkum ko xamal.
Dëgg la.
La doonoon secret nag, boo jékki-jékki wuññu ko ci àdduna bi ñëpp gis ko, loola mooy yaa ngi mel ne kuy toroxal sa bopp. Kon li ñu koy conseillé mooy ne delluwaat ginnaaw na def lu jox te bàyyi xel ne ëllëg day am ku muy doon yi. Doon père de famille. Am ay doom, doom yu màgg, am ay yaay, am lépp, ëllëg ñu war a dem am ñu jaxasol. Kon loolu noonu moom laa koy conseillé ci loolu.
Ñenn ñiy wax naan sëriñ yi mu noon saaga wala ñenn ñi muy jëflanteel ci internet bi ñoo ko xaftal, am na ñuy génn di wax loolu ne ñoo ko def lim def nii.
Ah, loolu mën na caa nekk, waaye loolu xooluma ko, ndax man kumpa moom. Li may dañ kumpa mooy li ma wax ne saa yi ma jàngee sama ñaari baaraam nii, bu ma laajoon ci mbirum aadama, dañ ma jox leer nañ, mooy sama seet boobu may seet. Waaye bu fekkee ne nag loolu amul nag, moom maag nit ñëpp ñoo ci bokk yam. Man moom saa yu ma dañee kumpa ci mbir, mooy gaa yi laa koy laaj.
Gaa yi nga
ñu leeral ma ko, mooy sama àndaale yi. Ñu leeral ma ko, ma wax ci. Waaye nag loolu comme seetuma ko moom, li ma koy def rek mooy conseil rek la.
Conseil ngay doon.
Waaw rek moo ci.
Macha Allah, sëñ Axma Lo borom ndaam bi nga xam ne suñu borom am na lu mu ko may, moom mooy chef seetkat yi, comme ni ñu ko waxee suñu njëlbéen wax, bu jëree ñaari loxo yi wax ci lu muy wax, tudd turu borom, teg ko ci noppi, suñu borom leeral lépp. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo fii ci Dakar Live TV?
Xanaa di santaat bu baax, di gërëm tey ñaanal sama soppe yëpp, ndax ñun ñu baree bari di ñu woo sax di ñu ñaanal, waaye nit da lay woo yenn saa yi sant la, gërëm la, nga neex ko, mu bëgg la, di la nemmeeku waxtu wu nekk. Ñun maa ngi sant di leen gërëm. Ak i tamit nit ñi nga xam ay takk der lañ nekk ci réew mi. Ñu ci bari dañ may woo tamit, sopp ma lool. Ñeneen ñi ngi ci camp Abdou Diakhé bi, ñeneen ñi ngi ci brigade de recherche, ñeneen ñi ngi ci camp sapeur yi, dañ may woo fu nekk.
Dëgg la.
Waaw, bu kii woon demoon damay tudd seen tur, ndax ñoom ñëpp ku ci ne dama lay nemmee comme ni may nemmee ko. Ak ñu baree bari ñoo xam ne ci péage bi laay xamante ñoom, des fois nga taxaw ci gisee di fay benn gendarme gis la ne la: "Ah sëñ bi, dama laa xamee borom ndaam nangam", nga taxaw jàmm sante ak moom. Ñooñu ñëpp ay soppe lañ. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm, ak yeneen kii yëpp rek. Ñi ñu sopp ñëpp rek, ndax ñun wax dëgg Yàlla damay wax ne man jàpp ma ne am naa noonu. Ndax noonu wu ma kenn sama xol moo tax. Xanaa nit de mën na laa ñàkk a bañ a xam, wala mu gis la peut-être neexoo ko, ndax Yàlla def loolu. Waaye man yéenewuma kenn lu bon. Lépp lu ma yéene nit Yàlla na këpp ci sama kaw. Kon nag in uridu illa islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, fi nga tëjee foofu la ñuy ñaanalee soldaar yi nga xam ne génn nañ àdduna barki Démo Ndiaye foofee ca diwaanu Gambie, di ñaan tamit ñi nga xam ne ñu ngi leen téye ba tey, suñu borom leeral leen ñu ñëwaat seen njaboot. Waaye tamit di wax rek soldaar Sénégal, jërë ngeen jëf, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ba ngeen ñëwaat seen kër, ndax gis nañ liggéey bi ngeen def te lépp yéen a ngi koy defal seen réew. Sëñ Axma Lo borom ndaam lañ fi dalaloon fii ci Dakar Live TV. Ku ko soxla nag mën ko contacter, numéro yaa ngi noonu, bu ngeen jëflantee rek moom mooy borom seet bi nga xam ne moom rek ko fi defee, jël ñaari loxo yi wax ci turu nit ki, def ko ci noppi, te su ko defee dalay waxal lépp. Mbokk yi, mi ngi noonu, seen émission gëstu la woon, di am mbégte di jàkkaarloog yéen fii ci Dakar Live TV. Jërë.